Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Nakar du nekk jaamam, may jaamu Yàlla, nakar di ma ut ma koy daw. Waaw, ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo, muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye, aye, waaw. Wow, wow, wow. Yeah. Aye, aye. Wow, yeah.
Issa, Issa, bàyyi ma ñibbi sama kër. Issa, xaw ma fan laa nekk. Yaa ngi ma tëj fii nii, Issa. Et je souffre. Issa, j'ai mal. Issa, namm naa sama jëkkër. Issa, namm naa sama doom. Issa, man xaw ma fan laa nekk. Dama la koy ñaan, Issa, ngir Yàlla. Bàyyi ma ma ñibbi sama kër.
Papa. Papa, yaa ngi fi?
Maa ngi nii waay.
Waa, gis leen sama caabi néeg. Kon que yéen a fay dugg chaque jour, jàpp sama néeg bi de coloniser ko.
Nabou, yow amuloo fi ne fii néeg yëpp sama néeg la. Xam nga jigéen fa muy néegam, kër ga muy seeyee te yow seeyee ko fii, amuloo fi néeg. Te sax nag taxaw dangay waxu caay, yow sa bopp yaa ba tëj, doo bëgg a tijji ma nag toogal tuuti. Nabou, dafa am de lu ma bëggoon ñu waxtaane ko, muy sa diggante ak Tamsir. Xam nga ne waajur wu nekk boo doon sa sago nga dugg sa doom dugg foo xam ne fu baax lay doon. Te it Tamsir góor la goo xamante ne dëgg dëgg jëkkëru njëkkante la. Ma ne woon na naa waxtaan ak yow, ñu jéem def lu gaaw may la Tamsir ah.
Papa, nga baal ma waaye bëgguma Tamsir.
Soxna.
Issa, ñibbi rek laa bëgg. Gisaat sama jëkkër. Ngir Yàlla bàyyi ma dem, sonn naa.
Yow doo ñibbi. Laaj ma doo ñibbi. Soxna, da nga dëgër bopp. Ba ma la dalee wax bàyyil sa jëkkër ñëw ci man ma takk la, du tey. Wax naa la ko mille fois, fu ne topp naa la fa, fu ne dogale naa la fa, fu ne fekk naa la fa, nga dëgër bopp. Boo bëggee ñibbi, dangay tas ma takk la.
Mais Issa, yaa gën a xam ne loolu mënul nekk, Issa. Loolu mënul nekk, Issa. Jamais au plus grand jamais tas sama sëy, Issa. Loolu mënul nekk.
Kon doo ñibbi, kon doo ñibbi. Te na nga xam ne tey fii ngay deewee kon.
Gis nga boo fa demoon ay jamono yu néew rek day mel na tabarkàlla. Jigéen du bëgg day miin. Te Tamsir nag góor gu baax la de.
Gis nga papa, loolu laa mësul gëm nag. Jigéen du bëgg day miin. Man gawma loolu. Papa, ma laaj leen dara. Lu tax rek ngeen may forcer Tamsir boobu ba tey?
Forcé wu ma la ko de doom. Dama gis ci moom njariñ. Te ngay xale dañuy wax ni mag dana toog di gis loo xam ne xale du ko gis. Tamsir am na kër, am na xaalis.
Yàlla mën na gan, mën na yor e yoraale ñun ñii, te loolu rek la waajur nekk bëgg. Moo tax ñu ma bëgg la may Tamsir.
Issa, baal ma. Issa, bàyyi ma ñibbi ngir Yàlla, sarax ma Issa. Bàyyi ma dem Issa, sama wetu njaboot.
Baby.
Oui, chérie, naka mu?
Waaw bi, xanaa gisoo li ma sañse?
Si. Rafet na. Hop, hop.
Waaw, oui ma. Bébé, je te parle.
Jami, un peu de civilisation yow tamit. Yaa ma gis maa ngi seetaan sumay match yow tamit, comprendre ma.
Waaw, mais je sais, mais tamit su ma la soxlaa damay waxanteeg yow.
Vas-y.
Te su ma dee waxanteeg yow, dee ma xool toi aussi. Waaw, oui ma. Ça te dit pas qu'on sorte un petit peu, dem def shopping wala jëlaale pot en amoureux?
Yow war nga xam ne ça ne me dit pas. Maa ngi gis maa ngi tëdd seetaan suma match. May wax ay shopping yi tekkiwul dara. Mais wool ki nga xamante ni mooy gardien kër gi. Ku ñëw fekk fi, ku dem bàyyi ko fi. Gunge la.
Mais man Nabou bëgguma Tamsir, awma benn cofeel si moom, te yaakaar na ni man du ma sëyee koo xam ne bëgguma ko. Yéen nag, bu dee xaalis ak kër ak voyage yooyu moo leen ñor, ngeen juraat beneen doom yaa ak sama yaay. Bu dee bu jigéen nag, ngeen may ko Tamsir. Mais man Nabou damaa sëyut ak Tamsir tey, sëyu ma ak moom suba. Du ma dugg si koo xam ne bëgguma ko, papa.
Yow kii dafay gens de, yow réew nga de. Waaye kii am teraangam, am xaalis, am kër, nga toll ci sëy, du ma la dugg fu baax.
Papa, man dara jomb ma. Teraanga boobu ngay wax, mën naa ko amal sama bopp. Xaalis sa kër nag, waxi noppi. Yéen la xaalis tiitarle may pas man.
Oh, ah.
Omar. Eh, Omar, yow laay waxal. Un peu de respect quand même. Yow, sama yaay du sa morom. Ba nga koy traité de gardienne. Te fii sama kër la. Dangay modérer sa langage. Est-ce que yaa ngi may dégg?
D'accord, mais je ne pourrai pas.
Et tu me le dis comme ça? D'accord. Waaw, oui ma. Lan nga bëgg reeree tey? Comme ça bu ma dee ñëw ma jaaraale marché defaale courses yi.
Lu léger rek. Moom ba nga saf xorom. Oh.
Mbir mi maa ngi ci door a dugg man. Tamsir day sëy ak moom tey, day sëy moom ëllëg. Yow rek moom moom.
Maa ngi dem sama néeg moom.
Waaye dama la mën a jur pare nga ma yilif, man doom du ma yilif ah. Yor la, dundal la ba nga toll ni nga toll, gis jëkkër ji baax dina ko may nga naan doo sëy. Danaa la ko may mu neex la, naa la ko may mu naqadi la. Waaye man doom du ma yilif ah. Yow yaa réew. Mais li ma wax mooy am. Daa mu neex la mu naqadi naa la may Tamsir. Waaye kii moo xamante man duma papa yi ñàkk fayda bay wax doom ji nga tegi de. Waaw, ma toog ba ngi ne ma fi benn àll, benn samba boy duma xam fu mu jóge. Tamsir laa lay may.
Issa, man, je t'ai toujours aimé, Issa. Mais Yàlla moo ko jeexal. Danga koy nangu, Issa. Nga nangu man ak yow jeex na. Li ngay def nii amul benn njëriñ. Li ngay def nii amul benn sens, Issa. Ngir Yàlla yërëm ma. Bàyyi ma ñibbi sama kër.
Yow fenn nga demul. Yow fii ngay toog. Yow li ma daj yëpp ba indi la fi, xam nga ko. J'ai réuni terre et mer pour dajale loolu yëpp indi la fii tey jii. Naan may bàyyi ma dem, dafa yomb.
Issa, instant yaa ngi topp sa xol. Instant yaa ngi réer. Mais Issa, nga téye ma fii amul la benn njëriñ. Ndax àdduna du yàgg. Àdduna du yàgg, Issa. Ba ma jël sama xol bi dugal la ci. C'est trop tard.
Yaa ngi gis suñu dëkk bi tey dafa tàng.
Dafa tàng kay. Waaw, fan yii moom dafa tàng.
Fan yii dafa tàng jër, jër, jër. Toogal, ma chérie.
Merci.
Waaw, noo def nag?
Ça va, maman.
Eh, namu naa la de.
Billaay maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Ana seen waa kër?
Ñi ngi fa.
Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ah waaye ni nga def tey neex na ma de. Toog ba si yàgg rek jaar fi ni seet ma nii. Loolu moo daf maa neex moom.
Noo gisoo, dama ñëwoon côté bii, ma ne xaaral ma def crochet seet si la.
Ah, neex na ma de. Xam nga damay wéet.
Dama lay nam.
Kalidou bu xasee ba génn, man kese may nekk ci kër gi.
Ah bon, animu?
Dafa génn, xam naa sorewul nag.
Ah.
Sorewul ndax nee na ma daal maa ngi ñëw.
Waa nii rek nga toogee.
Waa gis nga dafa tàng.
Ah maman, kañ ngay bàyyi nag?
Alkaati du bàyyi dóor.
Moo taxit bàyyeegoo.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Ana sa yaay, maa ngi ci jàmm?
Mi ngi fi, ñoom ñëpp a ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Mamadou laa bëgg, Issa.
Musoo am jëkkër. Yow maa jiitu si yow te ma mel ma mujj si yow.
Issa, mu xëccoo ak man, xoole ma comme sa sœur boo bokk ndey ak baay, ak lu mun a am ak lu mun a xew suñu diggante. Issa, man sa sœur la, ngir Yàlla maa la koy ñaan Issa, ngir Yàlla.
Ku la bàyyi man li nga ma defaree daf maa neex.
Yaa ko moom de.
Ndax bëgg Kalidou rek doy na ma sëkk. Te lii firnde na ni dangaa bëgg Kalidou ba mu jeex. Te Kalidou ku ne xam na ni goota la, benn kese la. Kon ku ko bëgg rek dama lay bëgg te Yàlla tax.
Man mënuma bëgg Kalidou ba pare te duma la bëgg. Comme ni nga koy waxee rek, Kalidou gooto la. Donc ku ko bëgg faa mu bëggaale yaayam. Te macha Allah, yow dangaa neex a bëgg. Fii moom yaa fi sama yaay, danga ma jël uuf ma, def ma comme sa doom. Te Kalidou tamit macha Allah, mënuma ko bëgg di la bañ. Man yow laa fi am, donc faaw may seral sa xol fu ma toll.
Wax nga wax ju am solo, ndax Kalidou benn bu góor la. Tey bu ma indilee kenn ku jigéen, xanaa kon man sama naqar dëddu na ma. Te man gis nga ni ma ndogee ci kër gi nii, damay wéet a wéet a wéet, waañ ba, salon bi, sama néeg, damay jaabante jaabante ba. Man daa xam nga lu may ñaan Yàlla, Yàlla lafal leen cat, musal leen ci seytaane.
Amiin waay.
Ba fépp fu ngeen bëgg egg rek, suñu borom eggale leen fa.
Amiin, amiin.
Mamadou sonn na, xam naa fi mu nekk nii, lekkatul, naanatul ngir Yàlla. Sarax ma ngir Yàlla, Issa.
Eh, dimbali ma ak Mamadou. Nga naan ma Mamadou, Mamadou, moom Mamadou, Mamadou kay. Man xaw ma Mamadou. Je connais pas Mamadou. Man sama bopp laa xam ak yow soxna. Bàyyi bu ñu waxee nga naan ma ay Mamadou. Te gis nga boo bàyyil di ma wax Mamadou, yow tu vas subir.
Bu ko defee damay am sax ñu may wéttali nag.
Lu la wéttali, kër gi dafa wéet.
Nii daal laa fiy tooge. Télé bi, waañ bi, sama néeg, saal bi. Man daal fi mu toll nii man nee naa leen dama mel na dañ daal ku gane si ci dëkk.
Waa tegal lii si loxo bi, xeeb naa ko nag.
Waaye Sofia, kon pare ko.
Waa yaa ko moom, yaa ko moom, xeeb naa ko sax. Maa ngi ñëw dem, xam naa dinaa fi ñëwaat fan yi incha Allah.
Del wax amin rek.
Incha Allah.
Waaye mënoon nga toog sa xaar tuuti ma xel la lu sedd.
Baal naa la ko, bàyyi ma dem.
Sa xol
Sama doom boobu kontaan naa de.
Yenn saay, yenn saay, bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay, nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol bi. Yenn saay, yenn saay.
Eh, yow da nga dof wala da nga réew wala jinnee la pes wala lan? Nga fekk ma toog di seetaan sama télé nga koy fay. Yow nga teg lan fii?
Boo demee bay seetaan nga seetaan lu baax, mais yu bon yii fi mu tubaab yu bon yii xam day yàq suñu société, day ternir suñu image. Seetaan série sénégalaise yi wala seen théâtre yi sax, wala nga seetaan sa mbokk mu kii, waaye defuloo ko ba en plus yow aussi nga doon déranger. Il faut arrêter. Bul tax ma def lu ma bëggul def, mais sonal nga ñu, fàtt nga ñu, sa dund gi dee sax moo ko gën.
Nabou, comment tu vas?
Ça va?
Ça va bien.
Bien, merci.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi am jàmm. Yow nag, si loo nekk?
Bon, di la namm.
Maa la raw.
Nabou, mënoo ma raw. Ça c'est impossible. Au fait, maa ngi doon waxtaan ak paa bi et tout. Et j'ai une nouvelle à t'annoncer.
Ah bon?
Ouais.
Et c'est quoi?
Bon, Waxtaan nañu, déggoo nañu et tout. Et finalement, je voulais que l'on parte en Grèce pour 15 jours, histoire de se changer les idées et tout. Qu'est-ce que t'en penses?
Grèce?
Ouais.
Et Tamsir rek la.
Attends. Man maa ngi doon waxtaan ak sa papa, il m'a carrément fait comprendre que ni nous deux, tout allait bien et tout.
Yow Eh, arrêté nga naan ay. Ah, kon yow sama papa moo lay ruux.
Eh, man duma sa morom, déggoo ma de, dara laa wàññiwul. Gis nga kër gi sama kër doom la, lu ma neex laa fiy def. Yow yaay kan?
Mère, sa doom boobu ngay wax dama ko téye fii. Fermeture am bu desserré maa koy serré te maa koy tëj. Yow yaay nga, mënuloo ko dara. Dama bëgg nga xam sa bopp balaa ma la koy wax. Yow imagine tey ku la fekk ngay seetaan lii, toi muy fóonante, nooy def? Doo sëgg de, doo sëgg bu fekkee na moo ko. Mais il faut arrêter nag. Jamila nag bu ñëwee dinaa wax ak moom, lii dina ko régler wala man ma régler ko, sinon dinaa la génnee ci biti. Tax yow xool naa ba xoolee sa place ci kër gi ci mbedd mi la.
Ah, lii nga ñuy faye, wax nga dëgg, regg nga léegi, duuf nga, wante ba nga yooyee di rapp rappi di ñappi ñappi suñu ginnaaw, wax nga dëgg, dëkk mu naan ay fermeture, waxu détail yu xale yu ndaw yooyu. Fermeture dang ci jot, daf la jafe woon mu yomb la léegi.
Li moo tax góor ñi ba ñu takk jigéen dañ koy laaj ndax sa yaay dee na ba pare. Yow da nga waroon dee avant may sëy si kër gi, mais su ma sëy bi doo ma ko yàqal te doo ma ko xañ. Boo xamul sa bopp dinaa la ko wax, sa musóoru 4 mètres.
Waaw, ndax sa ndey dee na, réew nga te boccatiku nga. Lii lépp kenn tegu ma ko ku dul Jamila kasara kaseet gi, baadoola bu bon bi nga doon cim ba Jamila ñëw fekk ma fii.
Nabou, je suis quelqu'un de très
Eh, arrête. Eh, boo bëggee ko yóbbu Grèce di ko ping pong, nga wut si bordel yi te yóbbu ko.
Non,
Man duma sa bordel.
Nabou, tu comprends pas mes intentions. Toi, t'es une femme que je respecte en fait, et ça, tu le sais. Donc, wax jooju, je sais même pas comment tu oses le dire, di la fooye pour. C'est juste des vacances, toi et moi, histoire de nous connaître et de se changer les idées et tout. Mais déjà, def naa yëfu kilifa en allant parler avec ton père. Tu vois, donc c'est juste ça.
Gis nga sa wax yi vraiment moo ngi mit sama bopp bi, ça me fait tellement mal à la tête.
Te d'autant plus que man Nabou dama jàpp man ak yow, y a ces choses yoo xamante ne si on peut les essayer, ça pourra le faire. Dama la bëgg te aussi dama jàpp que ni yow, man sama alal sa alal la, on peut partager tout dans ce monde.
Mais Tamsir, man bëgguma sa alal, doo ma dimbaleeg alal. Lan mooy alal? Te xoolal Tamsir, boo bëggee dégg dëgg rek, bëgguma la, xaajuma laa bëgg, musuma laa bëgg. Yaa ngi may dégg?
Issa, waa léegi déglu ma. Sama compte am na xaalis bu bëre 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 bëre. Kaa ñu ànd man ak yow ñu dem banque, ma retiré lépp lépp Issa, tekk sa loxo pour nga bàyyi ma ñibbiwaat sama kër.
Yow xaalis nga may wax, man faalewuma sa xaalis, soxlawuma sa xaalis, maa la ëpp xaalis junni yoon. Man sa xol laa soxla. Soxna, xanaa doo dégg? Man yow laa bëgg, bëgguma sa xaalis, bëgguma sa xaalisu jëkkër.
Issa, sama xol mu duma ko moom. Man ak yow jeex na, danga kaa war a nangu Issa, c'est fini entre nous.
Jamila, na nga wax ci sa jëkkër.
Yaay, lan moo xewati?
Li xewati, Umar fekk ma ma toog di seetaan télé, mu ne ko kàpp fay. Loolu fan la ko teg?
Yaay daal nag, yaay neexul ba neexul, mais yaay bëgg nga problème de. Mais yaay, Omar boo ko dee déranger daf la ko war a wax. Mais yaay, Omar bu nekkee ci biir néeg bi di nelaw, boo jëlee sa télé bi yokk ko, nu muy nelawee? Mais c'est normal mu ñëw waxanteeg yow.
Jamila, sa morom la ba ngay waxanteeg man yii façon. Sa morom la ba tax ngay waxanteeg man yii façon. Sa jëkkër ji fekk ma ma toog ma taal sama télé, mu fay ko, nga naan ma du ma dee dérange. Mi ngi nii, Umar deful dara, li mu def yëpp si yow la ko gisee, yow yaa ko dooleel. Mi ngi nii di ma xool, yaa ko dooleel.
Ay, yow vrai comédien nga quoi. Ñun dem suñu kër, ma jox la xaalis, après loo bëgg ma defal la ko. Defuma ko tey, defuma ko suba. Xam nga lu ma bëgg? Mooy nga ni ma je t'aime. Est-ce que yaa may dégg? Ni ma la bëgg, nee ma bëgg naa la nu ko raw. Soxlawuma xaalis, soxlawuma leen, loolu rek laa soxla. Sa xol laa soxla. Yaa ngi dégg?
Yaay booy, yaay, dangaa bëgg wax rek di wax, mais li ma la wax c'est clair. Yaay, ku dul Umar sax boo ko dee déranger muy nelaw nga nekk ci kër gi yokk sa télé bi day ñëw wax la ko, mais loolu dara nekku ci. Man mi sax su ma doon nelaw nga yokk sa télé bi mënuma nelaw, damay ñëw ne la yaay wàññi sa télé bi, mais lan la, lan moo ci nekk? Yaay, arrêté nag ah.
Ah, man ngay teesanteel, man rek maa war def Omar, maa def Omar. Jamila, xanaa da nga fàtte maa la jur. Omar mii moom ngay faral neen daf may génne kër gi.
Astaghfirullah.
Yow yaa ñeme Yàlla, yow sañ nga lii, yow sañ nga weddi lii.
Génne fan?
Sa kër gii nga nekk neen daf ma fiy génne ci bitti.
Yaay booy, Umar bu nee daf lay génne kër gi rek, c'est parce que am na loo ko def, ndax tëbul tëb rek ne la daf lay génne kër gi. Yaay, lan nga def Omar?
Aleykum salaam.
Yaay booy.
Noo def?
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Tey daal bi nga xëy gisuma la, waaye tey nii nga defoon.
Waa gis nga, bon, tey nag dama teel a xëy parce que dama amoon ay dossiers yu ma waroon a finir, donc ma ne woon naa teel a dem rek.
Ah d'accord, d'accord. Waaye kii ñëw na fi, Sophie. Man de Kalidou wax ba dara, waaye xale bii de indil na ma xaalis bu bare boo xamante ne man fi ne dama tiit. Sophie baax na de.
Sophie ñëw na fi.
Ñëw na fi kay.
Ñëwati na fi nga waroon wax.
Waaw, ñëwati na fi laa war a wax sax nag.
Waaw, mais loolu waree fam la. Sophie moom nit ku baax la vraiment. Xam na nit et puis xam na gëddu nit aussi. Donc loolu bu ko fi andee aussi jox la ko bon.
Bëgg gi mu la bëgg ba bëggaale ma ci moo ma ci gën a neex. Kalidou kii da laa bëgg de.
Yow xaaral, il faut ma xaar mu photo la sax, bu ko defee ma woon Mamadou ni ko.
Issa, arrête. Issa, bu ma photo. Issa, Issa, ngir Yàlla arrête. Issa, Issa, arrête. Issa, Issa, bu ma photo. Issa, je veux rentrer. Issa, dama bëgg a ñibbi. Issa, bàyyi ma, bu ma photo. Issa, Issa, bàyyi ma, je veux rentrer. Issa, dama bëgg a ñibbi sama kër.
Jamila, trop c'est trop. Trop c'est trop. Là je n'en peux plus. Sa yaay wala ma sos sos bu tooy xepp bi. Si néeg bi ma fekk yaa ngi sangu. Mun ma commandé defal ma si batterie. Moom laa ko doon indil nii.
Yaay naa fekk.
Mu toog waxal ma loo xamante ni yëgu ma ko, tiitu ma ko. Dëgg la sax nit ki mën nga ko bañ mais bul ko sosal. Jamila, pour def loo xamante ni moo dina la gënal, moom dina ko gënal. Dëgg la, bëgg naa la trop. Danga sori sama biir xol. Sa yaay gi dama ko bëgg trop. Ndax sama yaay bi nekk àllaaxira, bët bi ma ko doon xoolee, bët boobu laa koy xoolee boobu.
Ma ne waxoo dëgg.
Mais bi bul ma supporté lu ma tax mu def ko histoire, xam nga du may def. Bàyyil ma dem.
Bébé, bàyyi.
Ma bàyyi leen ak seen kër. Man ci ba débrouiller.
Bébé, s'il te plaît, waa xoolal.
Ji bàyyi ma dem.
Écoute, s'il te plaît. Arrêtez sa jooy, xoolal, dama la ko ñaan. Arrêtez sa jooy yi. Yow yaay booy, nga yaakaar ni lii dëgg la. Yow yaay, yow mën nga waat ni nii ngay nekkee rek chaque jour ak ñun. Lenn de dinaa la ko yëgal. Lu tuuti lu bariwul. Gis nga Omar mii bu la bëggee génn kër gi, man mënuma ci dara, keneen mënu ci dara, dangay génn ci biti.
Wax bu ñaaw boobu, ñaaw wax bu ñaaw boobu, nan laa ko mënee wax? Nan laa mënee wax bu ñaaw boobu? Sama yaay bi ma jur.
Xam naa ne waxoo ko. Est-ce que dégg nga ma yaay? Omar bu la bëggee génn kër gi da ngay génn te kenn du ci mën dara, man mi sax duma ci mën dara. Donc yaay, dama bëgg nga régler sa yi ngay def, nga arrêté ko. Instant bi man j'en ai marre, man sonn naa sama digg yaag Omar chaque jour. Man lii mënatuma ko ah.
Sama xol bi daal sedd na guy.
C'est que yaay, yow dama la xam. Gis nga sa wax yi ngay wax yëpp di tourner autour du pot. Xam naa fi nga jëm. Yow léegi yow yaay, lan nga bëgg a wax foofu? Sànq ba léegi yaa ngi tagg Sophie.
Ah, xanaa nga téye ko, ku la bëgg doo ko téye. Bëgg ka bëgg na la di. Taman mi sa yaay bëgg na ma. Loo bëgg ma wax ko léegi man?
Yaay, Yaay, ñaata yoon laa la ne vie amoureuse ak vie professionnelle du benn. Yaay, gis nga Sophie, amul benn sentiment buy jóge ci man di dem ci moom. Liggéey la ñu sekk, un point un trait. Te liggéey la ñu sekk, bu jeexee jeex na yaay.
Ah, yow mën nga am ku gën Sophie.
Yaay, xam nga lan laa bëgg. Boo bëggee man ak yow ñu jubóo ngir Yàlla, bàyyil di wax sama diggante ak Sophie. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Un point un trait.
Jamila, agsi nga, fay nga ma sama àq bootaay. Sa jëkkër nga jël teg ko sama kaw ba naan ma pinge sama cër. Tey yaa may pingeloo sama cër. Dinaa ko pinge ba pare génn kër gi abal la. Du loolu ngeen bëgg? Yéeneem ji mu doon préparé boobu ba léegi tey lay mat. Dinaa génn seen kër abal la. Suba daa ko gis kii intérêt dong la la toppe ba ëllëg. Ñu def ba ëllëg daa jooy. Cim xamal loolu.
Jamila, xoolal, jaru ko.
Ba écoute.
Déglu ma expliqué la. Sa yaay la. Pour ko merloo li baaxul si yow. Bàyyil ma mu toog ma dem. Garaawul, ma mën naa ko gérer, garaawul. Sunu yaay la, dama ko bëgg waaye puisque mun ma supporter, garaawul.
Bébé, t'inquiète pas. Gis nga sama yaay day wax ni rek mais demul fenn. Mais nenn rek laa bëgg, s'il te plaît, mooy nga comprendre ko. Parce que moom mooy mag. Yow mi nga xam ne yaa féete suuf, dama la koy ñaan rek, il faut que nga comprendre ma sama yaay. Parce que man instant bii man damaa sonn, wur na Yàlla sa sama diggan yaag sama yaay mun damay dem ba duma comprendre sax.
Man dama ko bëgg.
Man je sais. Moo tax ma lay ñaan ni la nga comprendre ma ko rek, lu mu wax rek nga bàyyi mu sedd.
Moo ndax ma naan.
Arrêté jooy, dégg nga.
C'est bon.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.